Asalaamualeykum mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi fas yéene dégtal leen seen juróom-ñetteelu jataayu xikmatu Seexul Xaddim. Tey nag noo ngi am yéene jukki leen ñetti bayit ci téereb Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi di ñu bàyyiloo xel ne barab bi nga xam ne fii lañ nekk di dund, muy daara duniyaa, am na ñu fi jóge démb, am na ñu fi jóge bërki démb, am na ñoo xam ne jóge nañ fi bu yàgg, te li leen fi jëlee du ñu fi bàyyi. Fam ñu jëmee nag mooy barab boo xam ne ku fa nekk li nga gën a xeemeem mooy dellusiwaat fii ba def lu baax, wax lu baax, ndax xam nga li muy jëriñ. Loo baax baax baax, boo àggee réccu, rawatina nag bu la Yàlla nattoo ngay boroomi safaan ci jëf, ci wax ak ci jikko, boo yeggee sa réccu dina gën a doy waar. Sëriñ bi moo tax mu wax ne: wa arhabul ashyaa lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Ñi nga xam ne faatu nañ, liñ gën a xeemeem mooy dellusiwaat ci kaw suuf ànd ak dund, parce que lu tax? Xam nañ ne lu baax lu dëppoog lu sa borom gërëm, saa bu sa bakkan rotee moo lay jàllale foo mën a jàll ciy teraanga. Won ginnaaw nag li Yàlla gërëm, nekk ci loo xam ne Yàlla gërëmu ca dara, di mooy sa borom, topp sa bakkan, topp seytaane, topp bànneex, topp àddina bi, di kalan-kalangi, di dajale loo xam ne saa su nekk xël si ngaa dem ci barab bu mu la dul fekk. Lii ay réccu yu tar lay jur. Moo tax sëriñ bi ne liñ gën a xeme mooy dellusiwaat ba jëf fi lu baax, walaw suway atan faqat li yaamaloo saalixatan tanfaahum in xafaloo. Donte ndiir su gàtt la sax, xeebuñu ko. Liñ xeme mooy dellusiwaat ba jëf fi lu baax mu jariñ leen foofee nga xam ne fa lañ nekk, muy barsàq. Sëriñ bi wax na ne ña nekk barsàq, buñ dellusiwaatoon ci kaw suuf, seen kër ya lum jege-jege jàkk ji, duñ àgg ca kër ya, waaye ci jàkk ji la ñuy yem di jaamu seen borom, ndax seen kumpa daa deñ. Ku sa kumpa deñ, nga war a fexe sa pas-pas ci Yàlla dolleeku, say jaamu Yàlla dolleeku, nga wëlbatiku yor xol bu laab booy jëflanteeg mboolem mbindee fii ba àq du bàyyi ko ci yow dem ci ñoom, te it àq bu jógee ci ñoom ñëw ci yow, nga jéggal leen te jëm Yàlla kese tax. Lii ku koy def du tee sax boo àggee barsàq di nga réccu, ndax danga ne su ma yëgoon gën a baax. Ki nekk ci safaan nag mooy Yàlla ba toroxtaange dikkal ko fa, dana ne su ma yëgoon dellusiwaat, su ko defee mën a tuub bàkkaar yi ba mën fee nekkee lu baax, te su ma delloo mu jariñ. Moo tax sëriñ bi teg ci ne: faxtani man baaqiya umrin xat madda bi xayri taatin wan hada lil xayri. Sëñ Tuubaa nee na na nga màng, na nga fexe ba li fekk sa dund mi ngi wàññeeku, sa dund mi ngi wéy, nay wéy ci jaamu Yàlla, nay wéy ci lu neex Yàlla. Wan hada lil xayri, te it na nga buur jëm ci aw yiw. Lépp loo xam ne safaan la, wan ko ginnaaw te jëm Yàlla kese tax, ndax bés boo faatoo, boo baaxee réccu ne su ma yëgoon gën a baax. Bu la Yàlla natoo ngay dund ci safaan it, da nga réccu lan moo tax ma doon dund ci safaan, dara jaru ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.